بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Kon ñu ngi siyaare mboolem képp ku fi teew rek, jiital ci Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaan su borom yàgg ak wér ak gën a jekk liggéeyal Sëñ Touba. Maa ngi wax ci kàddu turu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos, ci ndigalu Sëriñ Mbàkke Cuun mi nga xam ne moo jiite daara ji. Ñun nekk feeti fii cellule Touba, mais nag gan ñi nun lañ wuy si. Moo tax ba sëriñ bi wootee liggéey beeg léegi amatuñu benn yitte bu dut fexe ba ni mu ko bëggee ñu amee ko noonu. Tàmbalee ko ci waajal li nga xam ne moo fi nekk di ay baas ngir bu nit ñi ñëwee man kee toog, ak li nga xam ne ay laltaay yoo xam ni dina sontal liggéey bi, ak li nga xam ne ay xéewal la yoo xam ne bii képp ku ñëw mën a xéewlu ci ay mbana yu baree baree bare yu fasantikoo yoo xam ne incha Allah fas nañ ko yéene togg. Lu jëm ci wàllum ndox itam waajal nañ ko, wàllu café, wàllu ndékki yi nga xam ne bii ñu ngi koy defar ci baas ba nële, ak lépp jëm ci wargaak café ak lépp rek ñu ngi ci. Andi itam suñu équipe bi nga xam ne ñoo jiite waa ñooy waa kilt, ñoom itamit nekk ci liggéey bi ànd koog mbokki taalibe yi. Di liggéey bu rëy boo xam ne liggéey bu yaatu la, ñu ci ñaan Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom gën ko yàggal te gën ko wéral te may ñu kàttan ba lépp lu mu santaane ñu mën koo jekku. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi ziyaare bu baax. Waaw, ñun ñu ngi nekk ci waañ fii Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, waañ bi ñu ko jox nga xam ne xéwal yi war a jëm ci baas yi nga xam ne defoon nañ ko fi, muy mbaar yi nekk ci féeteek kër sëñ Fallou ba ci jëm ci kër sëñ Abdou Lahad. Ñun lañ ko joxoon ci ñu war cee def xéewal yi nga xam ne fépp war na fexe baas ko pare def ci xéewal yi ba pare tamit boole ci yokk bi tolloog moom. Kon war na am añ yi nga xam ne ci site boobu ñu nekk noonu wala zone boobu, maanaam lépp lu fa jëm ci ay xéewal, lu jëm ci ndox wala ndékki yi muy café yeeg mburu yeeg ak yi mu war a àndal lépp, ak tamit lu jëm ci añ yi tamit, maanaam ñoo ko war a séddale. Waaye fii ñu taxaw nii mooy waañ bi nga xam ne fi lañ ko war a séddalee, fi la ñuy dajale tamit bagage. Xam naa ci kanam tuuti yëpp doon na ñëw, muy lu jëm ci xéewal yëpp daal, ndax li jëm si mbana yi, ceeb yeeg ak xéewal yëpp daal defar nañ ci lu takkoo takku loo xam ne ñoo ngi koy defar ca daara ja. Yeneen tamit am na yeneen barab yoo xam ne fa lay jógee, ndax sëñ Modou Xabaan xéewal yi nga xam ne moom lay def ci bis bi tamit ci waañ wi la jëm si ak yeneen mbokk taalibe yu bëri. Kon xam naa ne ci kanam tuuti rek incha Allah li jëm ci añ yi moom dinañ ko tàmbali. Waaye fi mu toll nii ndékki moom ñu ngi ci, wax dëgg Yàlla macha Allah, café geeg ndox mi tamit wax dëgg Yàlla macha Allah, lépp daal ñoo ngi koy saytu. Te it fépp am na bagage yi nga xam ne war na faa dem. Xam naa loolu moo doon lu ñu doon wax ci kii bi rek.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.